Nañ déglu Pape Matar li nga xam ne moom la wax Dame Mbodj. Pape Matar daal teg na Dame Mbodj si àndam, parce que Dame Mbodj nag dafa xàmmee koo xam ne mi ngi si état ak nekkul si état. Dafa mel ni dafa nekk opposant ba tey. Li dal Cheikh Bara Ndiaye moo ko dal, te moom sax moom moo war a tane ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, ndax Cheikh Bara Ndiaye kenn falu ko dara, te moom dañ koo fal. Nañ déglu ki nga xam ni moo di Pape Matar te ñëw. Bul fàtte abonné tey like bu baax a baax a baax a baax.
Quelqu'un comme Dame Mbodj, moom amatul liberté di wax lu ko neex, amatul liberté di wax lu ko neex. Dame Mbodj bu nekkee syndicaliste wala mu nekk acteur de la société civile, il a le droit de dire ce qu'il veut. Mais bu nekkee directeur général nekk ci gouvernement, am na yenn kàddu yoo xamante ni waxatu ko wax. Bu amee organe de presse bu fauté, c'est pas à lui de dire que ni ku fi kii ñëw dañ lay tëj, xaw ma lan ak lan ak lan. C'est pas à lui. Il y a le ministre des télécommunications, xaw ma de la communication, xam nañu ko tuddee. Il y a aussi le ministre de l'intérieur. Ku wàcc sa cahier de charge, ñoom ñi nga xamante ni mooy les ministères yi habilités à faire cela, ñoom ñooy ñëw ñu delloo si la. Bu ñu la mënul delloo si, ñu dem ci li nga xamante ni mooy li charte yi wax, point. Mais bu nekkee yow dañ la fal directeur général, nga génn am yenn kàddu yi, lan nañuy wax? Ah, le gouvernement de Diomaye ñi ngi menacer la presse. Non. Moo tax en tout, encore une fois, il faut toujours mesurer les conséquences de nos actes. Xam ni kat lii nii bu ma ko defee, lan moo naka doon conséquence, lan laa bëgg corriger déjà? Mooy que am na ay fausses informations yu ñuy joxe. Non, c'est pas comme ça. Du am, munul ne ku yaakaar ni que da ngay xëy soo ba jan soo di dégg lu la neex, mënta ne, surtout dans ce pays. Chaque jour dinañ la sosal, dinañ la waxal wax joo xamante ne wax ju ñaaw la, dinañ indi des informations. Mais quand même nañu moytu di dramatiser, di naan way ñii dañu bëgg a déstabiliser réew mi, ñii xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Gis nga Macky Sall ba mu commencé di wax waxu déstabilisation, ba ñuy naan way troisième mandat dañ ko war a def sax parce que bu keneen ñëwee ci pouvoir bi, réew mi dafa nar a tàq. Abdoulaye Wade aussi, même prétexte sécuritaire dañ doon utiliser. Oui, Abdoulaye Wade dafa war a das parce que waaw, moom moo mën a gérer réew mi, parce que am na ñoo xamante ni ñoom ñoo doon wëlbatiku di wax Abdoulaye Wade, Idriss Seck da bëgg def coup d'état. Ñoom ñoo wëlbatiku, tur yi kese changé, mais nit yi même posture nañuy adopté. Ñooy ñëwoon ni Macky Sall ay terroristes ñoo nekk ci réew mi, ay forces occultes. Tey jii nag ñooñu ñoo nar a ñëwaat di naan Macky Sall, xaw ma Diomaye, am na ñoo xamante ne dañu bëgg déstabiliser ce pays. Loolu yaakaar naa loolu, ce genre de discours amul place ci réew mi. Réew mi kenn mënu ko déstabiliser, kenn mënu ko déstabiliser, parce que la grande majorité dañu ànd ak le pouvoir. Te réew mi dañu àtte ba pare. Il suffit juste nga xool audience émission yi, nga xam ni que réew mi àtte nañu. Waa léegi fu askan bi àttee ba noppi, est-ce que yow jar na ngay àtte? Pape Makhtar dafa nekk ci dans la désinformation, Baro nekk di jox information juste et vrai. Pape Makhtar di def émission, Baro di def émission. Sénégalais yi dem di seetaan Baro parce que jàpp nañ ni que Baro li muy wax nii non seulement lu leer la, ay fee la, te lu dara mënut a dindi. Sénégalais yi dem di seetaani Baro, am benn pourcentage bu ndaw bu minime ñii wëlbati ko di seetaan Pape Makhtar, matuñu sax 1000 personnes. Nga ni non, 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 léegi damay fexe ba Pape Makhtar boobu noonu de dootul waxati. Non, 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 da ngay bàyyi askan bi en toute maturité mu tànn, xool lan lay suivre. Te askan bi, encore une fois, tranché nañu bu yàgg. Il suffit juste nga xool li nga xamante ne moom mooy, parce que lépp mën nañu koy wax ne sauf li nga xamante ne moom mooy vue YouTube bi. Nga dem xool par exemple benn émission bii am, nga jël par exemple un vendredi, penco bii am, Ndumbelaan dina am, jàkkaarloo dina am, leneen ak leneen dina am. Nga xool fan la askan bi penché wu, nga ne attention, donc lii de jarul may jël benn initiative di jëm ci ñoom, parce que bu ma jëlee initiative jëm ci ñoom, dama leen di defal publicité, parce que dinañ ni ah attention, régime bii de ñi ngi commencé di réprimer ay journalistes, alors que jaru ko. Cette convocation qui n'a abouti à rien du tout, même bu nekkee le journaliste dafa amandé wu, même bu nekkee dafa présenter ay plates excuses,
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne ni moo di Pape Matar Dial, li nga xamante ne ni wax na ko, ndax ki nga xam ne moo di Dame Mbodj nag dafa mel ni moom xamul ni kat fi ñu toll nii dafa yor ndomba tànk, waratut a nekk di xaajale kii wala kaa. Képp koo xam ne def nga lu dul yoon, yoon moo la war a teg, mais nekkul ni Dame Mbodj mooy toog ci télé naan kii télé bu fay dañ ko war a tëj ak bii télé bu fayee dañ ko war a bàyyi. Kooku nekkatul loo xam ne kii di Dame Mbodj moo ko war di leeral. Loolu dafa am ñoo xam ne spécial ñoom lañ teg ñu war a régler li nga xam ne moo di Sénégal. Kenn ku ne da nga am bunt buñ la régler. Moom na fexe ba li nga xam ne moom lañ ko sas ci li nga xam ne moo di état bi, mu jéem a fexe ba moom da ëllëg buñ ko waxee loo liggéeyee réew mi kat mu am lu mën a teg ci taabal bi. Mais nekk fi di xaste mbaa ëllëg du dem bañ ñu ko Dame Mbodj lan nga liggéeyal li nga xam ne moo di Sénégal, mu naan ah man de yaakaar naa ni maa fi def nangam ak maa fi def nangam. Non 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 non, nekkul lool de, wala maa fi xasoon diw, wala maa taxawoon ci télé bi. Non, yooyu dafay war a jeex, comme nguuru Macky Sall ni mu daan def, fal nit nga xamante ni dara la ko du doyee lu dul muy défendre rek ci lii nga xamante ni nekk si internet bi pour di ko défendre rek, xas ay nit, di xas ay gor. Comme yooyu moom dafay war a jóge, yooyu dafay war a jóge. Daam changer sa jikko. Li la Pape Matar wax dëgg la, su yenn ci patriotes yi daanaka dañu nekk ci jeu boobu. Waa APR yi dañuy yëngal benn affaire bu ndaw ñu nekk si ba far fàtte liñ war a liggéey. Te nag duñ fàtte ni mukk buñ daanu ci kàmb gi, mooy kàmb gan, mooy kàmb gi nga xamante ne nii moom la waa APR daanu ba ñàkk li nga xamante ne nii mooy liñ leen waroon, liñ waroon a def. Moo tax di leen wax bu leen fàtte am ni kat Sénégal gi ñun ñoo ko bokk. Moo tax waruñoo nekk di nekk nguur goo xam ni day nekk nguuru li nga xam ni moo di kii di Pastef wala nguuru am ni fi APR doon defe. Xam nguur gi ñu yoroon, kenn ku ne xam na ne APR lañ fi nekkaloon. Lépp lu ñuy kaas APR rek moo koy moom, lu ñuy séddale sax ñoom lañ koy jox. Mais seen nguur gi nii muy ñi nga xamante ne nii mooy waa parti Pastef, dañu fas yéene yor nguur gi ci Sénégal, maanaam Sénégal rek képp ñëpp yem, amut Pastef laa bokk, amut fenn. Képp ku ci def loo xam waroo koo def ñu jàpp la. Bu fekkee li nga def nekkul yoon ñu tëj la, bu fekkee yoon lañu bala nga dem. Ñiy dem liggéey liggéey réew mi jëm kanam, ñu defar Sénégal ba Sénégal gi nga xam ne kat loolu lañ si yéene woon, moom lañ diggoon li nga xam ne moo di Sénégal yi ñu man cee jot. Loolu la ñuy séentu parti Pastef, mais nekkut ki nga xamante ne nii mooy dafa bokk ci Ousmane Sonko, lëngoo naag ki nga xam ne moo di Antoine Diome, ñu bëgg koo sikk wala ñu bëgg koo li. Non, Sénégal demeewul noonu. Donte ko Antoine Diome am na ay erreur yoo xam ne def na ko, wala boog def na, dañoo jàpp ne dafa rey ay sénégalais. Loolu am na justice buñ teg ci réew mi te ñooñu ñoo war a dox loolu. Kon dañuy ñaan justice boobu dox ko ba fekkee da cee taqe ñu jàpp ko tëj, bu fekkee nag taqewu si ñu bàyyi ko, parce que yoon lañ woote. Nekkul ni rek dañ naan ñun Antoine Diome moo def nangam dañ koy topp dañ koy tëj. Non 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 non, réew day am yoon, réew day am ñoo xamante ne ni ñoo war a doxal li nga xam ne moo di réew mi. Di leen wax ni leen fii mooy seen boo xam ne dañ fiy wax lépp loo xam ne ci wàllu actualité la wala wàllu politique. Di leen wax bu leen fàtte di abonné, di partager, tey like vidéo yi bu baax a baax a baax, ndax chaque jour dañu fi indi ay waxtaan yu am solo, rawatina suñu chronique di ci wax suñu xalaat yi li xew ci Sénégal comme ñëpp bokk.